Le 24 février, cette erreur sera effacée. Je vous remercie. Li ma bëgg a wax ci li gàtt moom moo di que tey dama am lu ma metti. Li ma metti moom moo di yaakaaroon naa ne que ñëpp dinañ am ay doxalin yoo xam ne mun na bett nit ñi, mun na jaaxal nit ñi, wante bu ñu demee au ministère de l'Intérieur, dinañ fa fekk ñu dal ñoo xam ne que dinañ fexe suturaal état bi, respecter lii nga xam ne moom moo di doxal état, moom moo téye état. Ba ñu demee, la ñu njëkk a gis moom moo di que ay alkaati yu ne gàññ lañ fa fekk. Wante ba ñu xamee ne que ñun la, ñu yokk alkaati ya fa nekk. Mu jaaxal ma lool. Ma ne xëy na bon, normal na, ministère de souveraineté la. Ah, ba ñu accès ki nga xam ne moom mooy seen kilifa, mu ne ñu: "Ah, ñun dee wax dëgg Yàlla, yëglu ngeen pour que ñu mën a préparer wu, pour que kilifa yi préparer wu pour su ngeen ñëwee ñu xam naka lañ leen di dalalee ak ni ñu war a def. Looloo tax ngeen gis ñu pare nii. Wante suñu pare yëpp du suñu coobare, ay ndigal la ñuy wéyee, ay ndigal la ñuy doxe, ay surga lañu. Ñii nga xam ne nag ñoom ñooy suñuy kilifa, nee nañu ko du ngeen jéggi bunt bi, du ngeen dugg biir ministère. Yéen ñu fi téye, yéen lañ doon xaar, ñëw ngeen, xamee leen ko noonu, duñ leen bàyyi ngeen jàll. Loolu mooy ndigal.
Ndax jotoon ngeen yëgal ministre bi que ne tey da ngeen fee war a ñëw?
Ah, yow, ministre de l'Intérieur, xam nga ne renseignement yëpp ci moom lay njëkke.
Ngeen dugal aussi benn.
Ministre de l'Intérieur xamoon na ne yéen a ngi fi balaa ñuy ñëw, xamoon na ne que fii ngeen di daje balaa ngeen di ñëw. Kon kooku mënoo wax ne que yëgul ne que ñëw nañu. Li alkaati bi wax lu leer la. Kilifa kër gi, borom kër gi nee na ko du ngeen jéggi buntu këram. Kon boog loolu mënuñu koo teggi, mënuñu ci dara. Léegi nag ñun teeru nañ leen ci njekk, wante teeru bu yëpp pour yeggali leen loolu la. Lan la ñuy def? Loolu nag mu doon li ma metti, ndax xaaroon naa lépp ci ñëpp ba mu des yenn yi ci ministère de l'Intérieur ak ci ministère de la Justice. Looloo tax tey mu am lu ma metti. Léegi nag li ma wax moom moo di que fii laa taxawoon ba ñu jàppee Babacar, ma ne réew mi toll na foo xam ne ñëppay feeñ. Ku laqatoo, ku sol masque da nga feeñi. Ne que dinañ jàpp ñëpp, te ña ma waxoon dañ leen di jàpp ñëpp jaar nañ fa. Kon boog Yàlla moo nar a defar réew mi. Lii metti na, wante ñi nga xam ne que ñoom ñoo war a yori réew mi dinañ ci jàngat jàngat boo xam ne que gis nañu ay luxu mbóot yi ñu dugaloon ci loi yëpp ak gàllankoor yu ñu tegoon yëpp ak bépp pexe boo xam ne que, dégg nga, ab saay-saay su fekkee ne que jiite na réew mi, mun na ci dox wala mu jaar ci pour que nit ñi duñu mës a am jàmm. Kon doonul lu bon. Fi mu ne suñu destin rek la ñuy dox, moom mooy fa nga xam ne Yàlla moo ñu fa war a jaarale, te dinañ ci àgg. Léegi su fekkoon ne que dañu nekk rek dañuy jàpp sàcc, dañuy naan sàcc bi moom lañ jàpp muy jël, moom mooy responsable. Wante ka nga xam ne moo ko tijjil bunt bi, kooku complice la. Ka nga xalaat xam ne moo xalaat sàcc bi, joxe xel bi, moom moo di instigateur bi. Fii ñu jaar yëpp, ku ci ne tey jii am nga ci sab xel lu lay permettre nga xam ne que lii ñuy dund yëpp, lii ñuy dund yëpp, responsable yi ñan la.
Kenn du juum di joxoñ koo xam ne nekkoo ci. Kuñ fi joxoñ rek dafa fekk ne que indi nañu firnde ne que da ngaa laqatu woon, wante tey ji feeñal nañ la, feeñ nga. Léegi am na liggéey bu des boo xam ne que kii daanaka pare na ci. Man it avocat am pare naa ci liggéey ba nga xam ne moom lañ ko santoon. Léegi des na liggéey boo xam ne que dañ ko war a yeggali, te liggéey boobu ci loxo Conseil constitutionnel fa lañ koy tegi. Lii ñuy def lii yëpp ci dossier la bokk. Conseil constitutionnel bu mënul wax ne que ah, xool naa télé kat, gis naa, wax naa, déedéet, mënu ko. Wante jébbal nañ ma ay firnde yoo xam ne teg naa ko sama loxo, mun naa ci duut sama baaraam, et que kii bu fekkee ne que yeggul fa mu dem, yëfu caay-caay la ak yëfu woyu yoo xam ne que réewum démocratie ak réewu état de droit munu koo nangu. Kon boo kii day bokk. Loolu lañ doon dox, loolu lañ doon lijjanti. Lii lépp ci loxoom lay mujj. Kon boog liggéeyu ñii bu jeexee, léegi liggéeyu Ousmane, avocat Ousmane Sonko yi, tey la liggéey bi gën a dëgër. Te it ngeen xam ne que xeex bi jeexul. Fa ñu jëm la muy laaj ay kayit la, kayit ya muy laaj bu soobee Yàlla kayit yi dinañ ci bokk. Kon na Sénégalais yi xam ne que lii luy jàll la rek. Konk dafay jàll, dañ ciy def jàngat te xam ne que réew mi la nga xam ne que ña nga ñi ñu bëri ñu ngi ci suuf, seen deret ak seen ñaq ak seen bakkan sax pour xeex démocratie am fi, pour xeex état de droit am fi. Dégg nga, ñooñu lañ fi bàyyi, ñun moom la ñu màggee, moom la ñuy jàngalit suñuy doom ak suñuy sët. Loolu moo tax, loolu ngeen xam moo tax ngeen taxaw fii. Bu du woon loolu da ngeen dem lijjanti ji leneen wala nekk fi naan da ngeen di siiwal ay conseil des ministres rek yu kenn xamul. Xam ngeen lu soxal réew mi, xam ngeen lu li nga xam ne moom moo di jàmm réew mi. Kon boog mënuñu ko fee dindi. Lii dafa di toujours sunu borom bi day am foo xam ne que day def nit ki loo xam ne que day tax mu delloo siwaat xelam ci moom. Kon nañu delloo siwaat xelam ci moom te xam ne moom noppi na et que lii day dem, day jàll. Lii nga xam ne moom la ñu hérité, moom moo fi nekk. Ñi fi nekk erreur la woon pour que sunu réew ñu gën ko mun a taxawwaat, gën ko mun a tabax. Noonu lañ ko war a jàppee te jàpp ne que it Ousmane Sonko ba ci waxtu bii may wax candidat la à la candidature et que lii ñuy def nii yëpp mënoon nañ ci sax bañ a jaar ci Sénat rek, ndax yoon jox na Sénat sañ-sañ ak doole boo xam ne que administration bi bu jalgatee mun na ko ne jaaral nii, defal yoon. Bu administration bi bonee bañee, yoon may na Sénat ci boppam moom mu def li nga xam ne que moom la administration bi bañ a def. Kon loolu ñu xamee ko noonu, xam ne que lii lépp maanaam dañoo ñaaw ci xare bi rek, te it dañ cee jaar pour que ñëpp xam kan mooy kan. Képp koo xam ne que da nga sol masque, Covid bi jeex na, wàcceel sa masque ndax dañ lay feeñal.
D'accord, ginnaaw jéego yi ngeen def yëpp, ndax fas yéene ngeen delluwaat DGE pour retirer fiche de parrainage?
Fi mu ne lañ fa war a liggéey, liggéey nañ ko. Ñëw nañu pour DGE ak DAF démb, nee nañ que duñ fi dugg. Tey jii feeñ na ne que ña nga xam ne que ñoom ñoo leen waroon jox ndigal ne que def leen la yoon wax, ñoom seen bopp ñoom ñooñu bañ a recevoir. Kon ñooñu fas yéene wuñu dogal yoon. Kon ñooñu ñoom ñoo joxe instruction yi. Kon ñun suñu dossier met na. Li ci des nag, man DGE naa fa dellu, dégg nga, DAF dinaa fa dem, dinaa dem DGE ndax sama liggéey la. Léegi nag konk dañoo jàpp ne que réew la boo xam ne que service public ku ñu neex ñu terale nga dugg fa, ah, dinañ xool loolu fa muy mujjee. Wante li gën a leer moom moo di que sama ngëm suñu borom bi moom moo di que lii lépp 60 fan a ci des. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf. Maître Ciré Clédor, jërëjëf aussi Ayib Daffé.